Mais ay leeral lañ bëgg si, ay leeral lañ bëgg si mbirum Touba mi si 300 000 yi daal ni mu amee dëgg-dëgg, ñun ñu xam, Sénégal yi xam ko ndax mën a yeewee ko.
Voilà, ni mu demee nag mooy Baye Assane lenn képp la. Man lëx maa seeti woon ki nga xam ne mooy Baye Antoine. Ba ma ko seetee mu jox may teranga. Teranga yem ma jox ma, ma gis ay tiktokeur yoo xam ne ñoo bokk li ñuy def, métier mi ñuy def fii ci Touba. Lam ma jox ma yéene leen ci, di leen ci may. Amul keneen koo xam ne ni woo na leen ñoom ku dul man lëx mii. Ku ne keneen a la woo ku dul lëx, waxoo dëgg, waxoo lu am. Maa leen doon woo ba leen sédd. Te bi ma leen wooyee moom nugum bi ma ko wooyee ne ko carrément man lëx damaa bëgg nga defal ma vidéo ci Baye Antoine. Ngir teraanga jim ma defal.
Loolu nga wax, da ngaa bëgg ma defal ma.
Waaw, ci teraanga jim ma defal. Léegi après ci la ma nugum wax ne ma lëx loolu moom bala ma ci def faaw ma xalaat.
Waaw, dëgg de.
Waaye trop tard moom dinaa def vidéo bi moom, ndax 300 000 du caaxaan.
Déedéet.
Ma ne ko ok, baax na, amul benn problème, maa ngi lay déglu ba nga def ko. Léegi bi ma coupé ci moom ma woo ki nga xam ne mooy Ablaye Nar. Ku dee nag sa bàmmeel du ma ko fenal.
Ablaye Naar, dëgg la.
Ma ne ko Ablaye Naar maa ngi siyaare, mu ne maa ngi ci jàmm, ndax yéen waxtu laa ba pare. Ma ne ko de man damaa bëggoon nga defal ma vidéo ci Baye Antoine. Soo ma defalee vidéo man après ma envoyé la xaalis 300 000. Mu ne ma lëx de man xam nga ni may doxee, ni may demee, ni may fonctionné. Man daanaka sama mbir ci daara yi la. Ma ne ko nag ni ngay def kon da ngay dem ci daara yi, boo demee ci daara joo xam ne am na soxla 300 000. Ma jox la nga defal ma vidéo ngir bëggoon lu neex Antoine. Mais duurul Antoine moo jox ma.
Yaa doon def lu vidéo yi pour bëgg ko ko neexale Antoine.
Bu ko neexale Antoine. Ngir lan? Teraanga ji nga xam ne man Antoine defal na ma ko. Te suñu ëpp dafa waxoon ne man du ma sant ku ma defalul dara.
Dëgg la.
Ndax yaakaar naa Sénégal benn ministre doomu néew ministre bare ngi. Mais ministre yi fi ne li ñu bari bari xaw ma ci kenn, kenn defalu ma ci dara. Antoine mi ma defal la dinaa ko sant gërëm. Ku sañoon dem toog ak Antoine. Te ñoom ñooñu noonu nga xam ne ni muy Ablaye Naar, muy ki nga xam ne ni mooy Cheikh Abdou Nougoum Nougoum. Dafa am benn kilifa boo xam dafa maa woo ba ci démb. Bi mu wane damaa bëgg ki nga xam ne mooy président Macky Sall mu recevoir leen. Lu tollu juróomi ci tugo. Mu woo ki nga xam ne mooy Nougoum mokk. Bi ma ko waxee dañ ma moom loolu mën a gaaw gaaw moo gën ba ñu trop. Ñu gisante président. Ma ne ko waaw. Ma ne ko daal loolu daal kilifa gi loolu wax léegi damay lijjanti 5 minute. Mu ne ma 5 minutes yi moom dina mat.
Maa nga ma see boole de.
Waaw, daal ne ma 5 minutes yi dina mat. Daal ne Ablaye Naar moom dinaa ko wax. Ma naa ne xaaral mu woo Ablaye Naar. Bi ma ko woowee Ablaye Naar, dana ma loolu moom mënta wër fa yàgg. Loolu moom wax dëgg Yàlla bëgg naa ko, yàkkamti naa ko. Waa léegi mbër yi biñ demee toog ak ñi nga xam ne ni mooy président, lu tax ñoom ñu génnoon doon xas mbër yi? Ba pare ñoom seen jëm bi ma ne leen damaa bëgg ñu toog ak Macky Sall, am ko ma wax ne ma damaa bëgg ñu recevoir Macky Sall, recevoir leen. Moo wax leen ko ñoom ñu kontaan ci.
Léegi xam naa après dama la jox son bu mu laaj la ay laaj, après ma jox la Aysa mu laaj ay laaj, ñu daal di tëj. Son bu loo koy laaj.
Ok, amul problème, maa ngi lay dégg.
Waaw, lu lo.
Waaw, maa ngi lay ziare sooy.
Waa léegi yow li ma bëgg a xam mooy yow Antoine Diome, est-ce que bi ngay def loolu bi nga ko mébétee waxtaan nga ceeg moom ba pare wala yow da nga koo defoon rek?
Waxtaanu ma ci ak Antoine, ñëw ma ko damay may xaalis, waxuma ko dara. Man la neex ma am sama xaalis di maye, te ku am bañ ngaa maye.
Waaw.
Waaw, maa moom di maye.
Waaw, mais Sénégalais yi bari na ñi ngi naan waa lëx fan la jëlee 300 000 yoo xam ni da koy jox tiktokeur bu nekk. Xanaa Antoine am na ñu naan Antoine Dieng, Antoine jox na la 5 millions.
Loo xam yow wuy ma.
Waa 5 millions, 5 millions yi ñu commencé bind naan Antoine moom la la jox, mat na ko.
Man li ma Antoine jox du ma ne li ma jox wala li ma jox. Ba ma demee seeti ko teral na ma, jàppale, ndax ku seeti Antoine mu teral la. Du man dong maa ma seeti Antoine, te ñoom ñii war nañoo mën a gis Antoine, ndax Antoine fi mu ne Sénégalais yi ñoo leen fa teg, du lëxaleen fa te du keneen. Antoine ab dof war na ko mën a gis, ku dul dof war na ko mën a gis, ndax fi mu ne Sénégal ñoo fa teg, ndax ndey ji seex lañ jaaxaanaay lay tëddee.
Waaw.
Sàcc sax war na koo mën a gis.
Sàcc.
Waaw, ab sàcc sax Antoine war na ko mën a recevoir ci bureau boobu, ndax fa mu nekk Sénégalais yi ñoo fa teg. Ci soxlay Sénégal yi ci la war a dox, bëgg-bëgg Sénégal yi ci lay dox.
D'accord.
Waaw.
D'accord, kon daal mu leer, coow li li muy bari bari lépp yow yaa amoon sa initiative, maanaam yaa amoon sa xel mu rafet.
Waaw, li muy bari bari
woo leen def loo leen vidéo. Mais am na soxna su dugg léegi, yow numéro privé nga doon wootee, am na soxna su judd dugg léegi nee na.
Personnel bi ma yor man benn numéro laa yor, yoruma ñaar ni ma yoruma ñett, man benn numéro. Ndaw soo di wax naan dañ ko woo, man woowu ma, du ma ne nag woo man ko woowu ma ko, ndax man leer ma man woowu ma ko man. Keneen ku ko woo nag xaw ma, mais man sama numéro woowu ma jigéen.
D'accord.
Góor laa woo, ñoom Ablaye Naar laa woo, te sama numéro bii ma leen woo yor nii moom laa woo leen wooye.
Waaw, mais léegi nag dimbali, léegi da nga ma dimbali nag ba bàyyi Assane Mesere bu ko yóbbu ci Antoine.
Ah, lu tax?
Ah, déet,
Baye Assane du Sénégalais.
Bu mu dem de.
Antoine daal ku mu woo da nga wuyu ji ci dé.
Baye Assane Sénégalais la, ne ci réew mi di defar réew di kilifa ci réew mi.
Am na ko bind daal, nee na na xaalis bi rees ak jàmm.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Di wax nit ñi di ko déglu. Antoine fu mu mën a recevoir lëx lëx wala mën a recevoir Baye Assane Mesere wala Mesere recevoir keneen ku dul lëx lëx.
Waaw.
Baye Assane Mesere.
Waaw, baax na. Kon loxo, merci. Xam naa yow su ma ñëwee ci mag tabaski bi dinañ di gisee, incha Allah.
Incha Allahu rabbi, kontaan nañ bu baax a baax ci yéen. Xam nga nag.
Waaw, mais lu ngeen, mais lëx.
Waaw.
Léegi li ma leen di déglu nag, léegi lu ngeen xuloo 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 xuloo.
Ñi ngi weeran, ñi ngi weeran.
Na ngeen bàyyi xel ni Touba ngeen nekk te ay taalibe ngeen, dégg nga?
Dama ne la sooy bu.
Waaw.
Ablaye Naar bi may toog di jaay ay placard, Ablaye Naar fekk na ma ñëw jël si loxoom teg ko sama mbagg ni ma lëx, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma ni ngay def moo naturel, boo si góorgóorlu da nga ci avance. Yaa may dégg?
Lu muy def daal naturel.
Tey bu demee ba ma gis Antoine te gisu ko Antoine, faaw mu gisu, ndax danaan góor gi maa ko doon koose ko ki nga doon koose nag mu dem baraw la, faaw nga mer.
Waaw, d'accord.
Bu dee cadre nugum, bu dee cadre nugum. Yaa may dégg?
Waaw.
Bu dee cadre nugum. Moom dem na ci plateau, ñu toog ñu laaj ko ne ko yow ban métier nga daan def, ak ci comédien moo ko wax, boo xam ne deux télé buñ toog deux s la toog, mu ne ko yow ban métier nga def, mu ne ko man de ay ferraille la ak ministère yooyu, yaa ngi dégg? Mu ne ko booy ba nga dellu te xam ne métier mi nga ne muy comédien gi doo ci am dara. Kon moom si jëmmam faaw mu siisu, ndax ñoo ma si jiitu. Gis naa Antoine fa sama loxo egg eggu fa, la ma mën a wax ñoom mënuñu ko wax. Léegi nag faaw ñu siisu, Yàlla mooy dogal.
Waaw, d'accord, mais li ma bëgg rek mooy comme ay xale ngeen te yéen a bokk dëkk bi te itam dafa am lu ngeen di représenté. Damaa bañ xaalis jaxase leen, ma bëgg ngeen rafetal mbir yi.
Weerante.
Waaw, damay bañ rek, non, damay bañ ngeen weerante.
Ñu ngi weerante kay.
Te ay ndaw ngeen, comprendre nga?
Wuy ma, daaw ci heure bi man ak Fallou mooy chinois bi.
Waaw.
Di naan tes yaa bu ko ñaxal ñale, man ak moom danoo ànd ñu dem te Ousmane Nawel Dieng mu jox ñu ay xar.
Waaw.
Da doon séddale xar, mu jox ñu xar, ba ma joxeem xar jox ma 60 000, jox ko 60 000. Man damaa jël ci sama 60 000, 30 000 may ko ne ko am yow yaa am jabar, man awma jabar, man célibataire laa, maa la ko jàppale mi doon borom kër.
Jërëjëf la.
Waaw, baax na.
Ma jox ko. Kon man carrément li ma gëm mooy dañuy jàppalante, mais ku ma bëgg a yàq ma yàq la, làmmiñ laa yor te làmmiñ di lekk moo te ñorul.
Waaw, baax na.
Voilà.
Ok, jërëjëf Lox.